Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey jeudi 18 mars 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Amina. Maa lay siyaar.
Ziar naa la Omar, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, di leen dalaatal jàmm seen xibaaru revue de presse.
Journal bu suñu làmb la ñu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci combat bi am ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, le combat royal. Luc Nicolaï tëggu ko. Khadim Gadiaga nag di ci yëkkati ay kàddoom. Li mu ci wax rek mooy fi mu toll nii moom yàqamte nañoo bëri te xam na ni Modou Lo day daan Ama Baldé.
Waaw, Khadim Gadiaga yëkkati na kàddoom jëmale ko ci combat royal bi nga xamante ni moom la ñëpp doon xaarandi, yàgg na boobaak léegi. Li ko leer ba wóor ko ni mooy Modou Lo pare na pour daan Ama Baldé, ndax instant yi dafa xiif am victoire, dafa xiif garder waat li nga xamante ni moom moo di couronne bi. Nee na tamit Luc Nicolaï mi ngi ci dernier réglage yi pour le moment, nañ xaar te xam ni saison bii la combat bi di amee.
Yaakaar naa ni loolu moom nekk na loo xamante ne ni bu ñu ko déggee ay leeral luy neex askanu làmb la. Waaye ba tey ci suñu làmb ñu des ak ñun ci raison de fiasco yi nga xamante ne ni moom moo dox ci diggante Gaston Mbengue ak Garga Mbossé, ndax moom la njëkkoon a démarché pour mu bëre ak Sa Thiès, mais nag d'accorduñu ci cachet, moo tax mu dem jëli ji Moussa Ndoye.
Comme ni nga ko waxee rek, d'accord ñu woon ci cachet, ndax Garga Mbossé dafa ne woon 30 millions lay bëree ak Sa Thiès. Gaston daal di koy proposé lu toll ci 25 millions de francs CFA. Loolu moo waral daal seen combat boobu mujjul taxaw, waaye nee nañu Garga daal boo moytuwul day daal di arrêté carrière am.
Waaw, yaakaar naa ne nag ay kàddu la yoo xamante ne ni ay kàddu yu am solo la. Waaye saison 2020 2021, arbitre yi tamit seen beneen taxawaay la ñuy am ci làmb ji.
Seen beneen taxawaay, nee nañu bu ñu moytuwul lekk dinañu amalaat yeneen grève ci saison 2020 2021 bi, ndax dafa mel ni booba tey nag seen liñ doon ñaxtu dimbaliwuñ leen ci benn yoon.
Yaakaar naa ne nag ñoom seen kuréel moom dañ leen war a gën a jàppale, ndaxte arbitre dafa nekk loo xamante ne ni dafa sensible, nekk ci diggante ay mbër. Arbitre nga doon nit kese, boo juumee boo génnee ku ne xam na ni coow lu nekk ci làmb, bu la supporter yi ko jee mën nañoo dal ci sa kaw. Journal bu Record daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ni mooy Europa League, huitième de finale retour. Manchester United war a delluwaat ci Italie, ca San Siro war a jàkkaarloo ak Milan.
Europa League bi, comme ni nga ko waxee rek, huitième de finale bi, li nga xamante ne moom moo di retour bi ci la ñu toll nii. Manchester United en danger fële na la ci diwaanu San Siro, ndax nee nañu rek bu moytuwul dina perdre huitième de finale bi, te bu boobaa dina teggi tànk.
Bu boobaa dina tagga tembe torop, Amina Ndiaye. Waaye Ligue des champions huitième de finale yi itamit ñu ñuy xamal que ni ginnaaw bi Chelsea génne, Paris Saint-Germain génn, Chelsea génn itamit ci beneen côté. Waaye dañuy am lu ñu jàngat, ñu ne Edouard Mendy day fekk ji Gana Gueye ak Sadio Mané, ndaxte Liverpool itamit génn.
Waaw, Liverpool génnoon na, Gana Gueye ak waa Paris Saint-Germain tamit génnoon nañu. Ki nga xamante ni nag moom moo di Mendy moom moo génnaat, ñoom ñett sénégalais yi ñu tase foofu. Waaye am na conséquence bu rëy rëy rëy, ndax ki nga xamante ni moom moo di Aliou Cissé day daal di defaraat lekk li nga xamante ni moom moo di listam, ndax plan la daal di fauché mbir yi, fauché na plan bu baax a baax.
Amina Ndiaye, Aliou Cissé c'est le sélectionneur national ci équipe nationale bii di Sénégal, parce que nag am na lu ñuy waajal muy ay match, waaye nag am na lu bees loo xamante ne gis nañu ko, maanaam ñi nga xamante ne ñi ngi woon ci équipe bi ñu yaakaaroon ni du ñu ñëwaat, ñu ñëwaat, ko ci mel ni Mbaye Diagne ak yeneen i xale.
12 lion ci ñoo xamante ne Aliou Cissé da leen a programmé woon ci match éliminatoire bi waroon dox seen diggante ak Congo ak Eswatini. Gis nañu daal 12 lions yooyu yàq nañu complètement li nga xamante ni moom moo di plan wu Aliou Cissé. Jamono ji day visé waat ñan la war a mën a jël defaraat liste bi. Dara waralu ko nag, comme ni ma la ko waxee léegi rek, Ligue des champions bi nga xamante ne lions yu bari dañoo jàll.
Moo tax journal bii di Les Échos daal di fësal Aliou Cissé ak nouvelle liste bi nga xamante ne defaraat na ko.
Nouvelle liste bi nga xamante ni defaraat na ko, actuellement ci la nekk di réfléchir, defaraatagu ko sax, da cee nekk di réfléchir naka lay def ak sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo des ca diwaanu Europe ci Ligue des champions bi, ñi nga xamante ne dalee naa programmé woon. Instant bi daal mi ngi xool ba xam ku mel ni Omar day bokk ci liste ba am déet.
Ba tey sax li nga xamante ne ni Les Échos fësal na ko mooy mbirum forum civil bi, recommandation yi nga xamante ne am na ceeg lépp.
Mbirum forum civil bi, comme ni nga ko waxee rek, nee nañu dañoo bëgg a former waat CREI bi, renforcer waat li nga xamante ni moom moo di autonomie financière bi, ndax gis nañ ni boobaak léegi litige yi nga xamante ni moom moo am ci pouvoir bi am na lu bari lu mu tagga tembe.
Am na lu bari loo xamante ne ni daal dina ci sooxe. Malick Gakou yëkkati ay kàddoom démb ci daje bi nga xamante ne ni daje woon na ko ak le président Ousmane Sonko, parti politique bu PASTEF. Mu doon yëkkati ay kàddu te ne leen fi mu toll nii li taxoon le président doon am doole mooy Dañoo boolowul woon, ñoom nekkuñu woon benn, dañoo xàjjaloo woon, mais léegi comprendre nañu loolu.
Gakou ak Sonko daje nañu démb, comme ni nga ko waxee rek, toog nañu waxtaan seen biir. Jàpp nañ ne kii nii di suñu njiitum réew Macky Sall foorul, waaye ñoom opposition bi bu ñu divisé woo rek, loolu moom mooy may doole ki nga xamante ni moom moo di njiitum réew bi. Donc mi ngi woote waat foofu noonu ñu booloo doon benn.
Xàccandoo dóorandoo. Journal bu Vox Populi ñëw ak ñun nag ci ki nga xamante ne moom mooy Lat Diop. Lat Diop bu APR moom mooy avertir nag waa M2D ci li nga xamante ni moom mooy deuxième vague bi, parce que nag nee nañ deuxième vague bi nag ñoom dinañ ci dugg, luñ ci góobee rek garu.
Deuxième vague de manifestation boobu ba tey nag, askan bi ñoo ngi menacé nguur gi, di ko wax ni bu deful li nga xamante ni moom moo di seen ay conditions, dinañu wàccaat ci tali bi en masse. Kii nii di président Sonko tamit répété na la même chose. Loolu moom moo waral Lat Diop bu APR di avertir rek, di leen wax ni nguur gi kenn du ko sant lu muy def, rawatina président Macky Sall. Kenn du ko wax fan lay teg tànkam, kenn du ko wax nan lay programmer li nga xamante ni moom moo di ay mbiram. Te képp koo xamante ni génnaat nga di manifester, na nga jàpp ni nag li la ci jigoon bi passé du la ci jigaat cette fois-ci.
Waaw nag Amina Ndiaye, yaakaar naa ne loolu yëpp ay wax la yoo xamante ne nii mën nañu ko tegee de côté te xool naka la ñuy liggéeyee réew mi ba yooyu yëpp du am. Ñu xool son excellence itamit naka lay ñoŋalaatee réewam. Waaye Adji Sarr daal dinay tracé waat li nga xamante ne moom mooy film sexuel bi doxoon ci digganteem moom ak Ousmane Sonko, d'après ni mu communiqué wee démb.
Démb ci télé leeral lañ ko am live and direct. Ñenn ñi sax nee nañu lii du direct, dañ koo tegaat. Ñeneen ñi nag moom jàppee nañ ko direct. Ak lu ci mënti am daal, sénégalais yépp a toogandoo woon di ko seetaan démb. Kii nii di Adji Raby Sarr toog di wax digganteem ak Ousmane Sonko naka la demee, fan la ñu jaar ñoom ñaar, seen premier rapport sexuel ba ni mu répété violé ci kawam. Adji Raby Sarr nag waat na démb ci façon waat bu nekk, waat na ci alxuraan, waat na ci bàmmeelu yaayam, waat na ci Cheikh Ibrahima Niass, ndax nee na taalibe Baay la. Wax na ni kii nii di Ousmane Sonko sekk nag moom du benn yoon, du ñaari yoon, waaye nee na mësu koo menacé ak arme. Da ko ni woon donc yaa ngi gis samay arme yi, te boo ma moytuwul di nga ñàkk sa liggéey. Loolu moom moo nekkoon menace majeure bi nga xamante ni Ousmane Sonko mi ngi ko doon wax bay jàll ci kawam. Dem na sax ba koy tuddal li nga xamante ni moom moo doon xew ci digganteem ak ay soxnaam. Nee na nag jamono ji bu fekkante ni Ousmane Sonko wóolu na boppam, na génne yor kaamir, kaamir bu manqué wul dara, toog waat. Bu fekkante ni war na ci kaamir, moom Adji Raby Sarr dina retirer plainte am.
Yaakaar naa ne ay kàddu la yoo xamante ne ni Amina Ndiaye moom la ñu fanaanoo te moom moo ñu yee tey. Moo tax ñu ne am na benn bruit boo xamante ne ni Adji Sarr yëkkatiwaat na ko ci digganteem ak Ousmane Sonko. Mu nekk bruit boo xamante ne ni Amina Ndiaye day gën a yeewaat yëfi.
Comme ni nga ko waxee rek, bruit boo xamante ni day gën a yeewaat yëfi, ndax dafa suliwaat mbooti du moment où partisan Pastef yi calmé woon nañu, ndax libéré woon nañu Ousmane Sonko ci liñ ko doon toppee, sauf kaawu Adji Sarr bi. Jamono ji nag coow li daal dina yeewuwaat bu baax a baax, ndax Adji Sarr da leen naa tegal film bi li nga xamante ni moom moo xew du début jusqu'à la fin. Waaye yemul foofu, moom Adji Sarr nee na bu xamoon ni tey jii plaintam ba mu doon yóbbu ca commissariat ba ngir que Ousmane Sonko bàyyi ko, dina faat bakkanu ay doomu aadama yu bari. Bu yëgoon loolu du ko mës a def ci kaw suuf. Jaale waale na ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci ñàkkee seen bakkan, waaye nag défier na Ousmane Sonko. Nee na na Ousmane Sonko génn yor kaamir mu daal di waat, loolu dong la ko sant, mu daal di retirer plainte bi.
Nee na heure bu Ousmane Sonko waatee ni musul séq ak moom dara, day ñaan rek yoon def liggéeyam ci moom, parce que nag jàpp na ni boobaa moom mooy ki nga xamante ni moom moo waral li am ci réew mi yëpp, Amina. Waaye yaakaar naa ni war nañ ko mën a waxtaanee, parce que nag bu tollee fii moom mu am audace su génn di wax, Ousmane Sonko toog ci beneen wet ba itamit ni pat, leeral du gaaw a am.
En tout cas daal cas bi noonu la demee woon démb ci li Adji Sarr wax, waaye sénégalais yi tardé wuñu benn yoon analyser li nga xamante ni moom moo di kàddu yi Adji Sarr. Ñenn ñi gis nañu ci biir kàddu yi incohérence, ñeneen ñi tamit li leen jaaxal, pour quelle raison Adji Sarr di teg ab feuille liste boo xamante ni day tànn ci li muy wax ak li mu dul wax. Pour quelle raison des fois ñuy dégg kii nii di maître El Hadji Diouf ci suuf naan ko waxal li wala bul wax li wala bul tontu ci lii. Loolu daal looloo waral sénégalais yi ni Adji Sarr dese nañ kaa gëm. Ak lu wér te wóor daal, cas bi nii la demee. Ousmane Sonko joxe na version ci conférence de presse yi nga xamante ni amal na ko, du benn yoon, du ñaari yoon. Ñëwaat na tamit ci digganteem ak capitaine bi ba mu jàkkaarloo ak capitaine Touré fële ci section de recherche. Nee na capitaine bi laaj na ko kan moo la biiral, mu ni ko Ousmane Sonko la. Loolu daal nee na wax na ko capitaine bi, mais nee na lu mooy loolu daal amul leneen lu mu fa wax loo xamante ni lu koy nëbb te mënatu koo waxaat ci télé bi.
Te mënu ko waxaat ci télé bi. Amina Ndiaye, ku ci nekk rek weddi nga ba daal di tourner, ndax Ousmane Sonko nee na bu ko leeroon ni li ñu koy tuumal dëgg la, du ci xaar benn bakkan du ci rot wala kenn di ci Antu ba li am am. Adji Sarr itamit nee na bu génnee waat ni si musul séq ak moom, moom dina dem ci yoon, yoon def liggéeyam. Yaakaar naa ni leerali loolu rek la woon.
Waaw Omar, lii lañ leen indiloon seen xibaaru revue de presse. Jaajëfal leen yéen ñëpp, jox leen di.